Internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne rek yéen a taamu suñu site bi di Infos Rewmi, ñu leen di jaajëfal, di leen wax ne rek amuñu seen fay. Tey nag ñu seet si rek ki nga xamante ne mooy grand Ousmane Seck. Ginnaaw bi nga xamee ne rek li xew ci réew mi ñëpp xam nañ ko, muy perte bu mag boobu nga xam ne Sénégal ak monde entier yëpp ñoo ko bokk ñàkkandoo, muy ki nga xamante ne rek mooy Papa Thione. Ginnaaw bi loolu xewee rek, ñu daal di seet si ki nga xamante ne rek mooy Ousmane Seck. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo ak mbokk yi. Ousmane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar.
Kira, maa ngi lay delloo nuyoo, di la delloo ziar, di sant Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di gërëm suñu wayjur yi, di sant Cheikhul Khadim suñu wasila, di ko jaar ki Cheikh Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Muy nuyuwaale sama sang, sama sëriñ Cheikh Bass Abdou Khadre, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu kilifa diine yëpp yi ci réew mi ak yi nekk bitim réew sax, ak kilifa aada yi ak internet yi nga xam ni ñoom ñooy suivre site bi Info Réew Mi. Bon, moo jéggi na sax réew mi de, ak bitim réew, diaspora bi, ñoom yëpp daal. Di nuyu seen équipe bi ngeen fi àndal yëpp, di la nuyu encore une fois, waaw.
Jaajëf. Ginnaaw bi nga xamee ne rek Ousmane nuyoo na ba pare, tey dañuy soobu ci waxtaan bi. Ousmane, tey nag ñu am perte bu mag boo xamante ne rek mun naa ne tey du perte boo xam ne Sénégal rek la yem, monde entier ñoo ñàkk, muy ki nga xamante ne rek mooy artiste bu mag boobu di sa frère, di Thione Ballago Seck. Tey ban sentiment nga am face à cette grosse perte?
Xanaa tristesse comme tout le monde, waaye mais dañuy dellu rek ci baat boobu ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñun ñëpp dañoo jóge ci Yàlla, war a dellu ci Yàlla. Moom nag, wax dëgg Yàlla, ku bàyyi woon loolu xel la. Feeñ na ci ay wayam, feeñ na ci comportement am, feeñ na ci léppam, ay waxam. Moom dafa meloon ni sax artiste la, mais dafa xawoon lu mel at waroon àdduna ginnaaw quoi. Voilà, donc loolu moom xamoon na ni àdduna du kër, te it ku ko def kër tooñ ko sa bopp. Bon, donc waaye loolu moo tax nag bi ko Sénégal yëpp ak bitim réew yëpp bokkee ak ñun tamit, gis nañ ñu ndekete ñun moomuñu Thione Seck sax. Waaw, parce que ñi nga xam ne sax bokkuñu ak moom ci wàllu deret ñoo gën a jël affaire bi def ko muy tiis, ndax du naqar, ndax lu Yàlla def la te lu mënta ñàkk la. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Waaye nangu gi nga koy nangu rek, ki nga xam ne mënoo ki dara ba pare, Yàlla moom balaa mu laa teral sax dalay faat. Kon Yàlla nga dem àjjana, danaan amin, waaye kon Yàlla nga dee, mu ne kii sama noon la, xanaa kii moo ma bañ. Waaye yonent bi neewoon na moom jullit dundam xéwal la, faatoom xéwal la. Kon nag Yàlla na ko cat bañ a jiitu, ma nga xam ni à travers ses chansons lépp da doon waaraate rek. Waaw, donc moom dal na suñu xel, dal na ci moom, waaye di ñaan nag cat bañ koo jiitu, waaw.
Dëgg la, muy koo xam ne rek comme ni ko Ousmane waxee rek, daan na sóoraale bu baax bés bi, di ko bàyyi xel bu baax, ndax si ay woyam ak ay waxam, boo seetaanee ay waxam, ay interview am, lu si bëri du daaneel te waxul ci li nga xamante ne rek mooy dee. Kon nag ñu koy ñaanal rek, duñu jóg rek ci di ko ñaanal, comme ni ko tonton Ousmane waxee rek, cat bañ koo jiitu foofu nga xamante ne rek mooy bàmmeelam, Yàlla xaree ko àjjana. Bi nga xamee ne nag Thione génn na àdduna, mu mel ni dañu découvrir si moom beneen facette boo xam ne sénégalais yu bari ñu bari xamuñu ko woon ci moom, ci côté culture bi, ci lu dul musique.
Effectivement, loolu ñi ko jege moom xam ko, ñooñu loolu du seen problème, parce que ñu bëri dañu doon gis rek l'artiste, le chanteur, le griot, le leader de Ramdan, Thione Seck. Mais ñi nga xam dañ koo jege sax te bokkuñu ak ñoom ci moom ci wàllu deret, xamoon nañu qui est vraiment Thione Seck, parce que ci sincérité am aussi, dëggoom googu, ah, ba ñu bëri jàppoon ni ku naqari dara. Mais souvent boo jubee yenn jub yi mbaa nga sincère yenn sincère yi, maanaam pour nit comprendre la sax day jafe. Te bon, comme Sénégal dañoo bëri masla, garaawul, Yàlla baax na. Bon, dëgg la, Yàlla baax na, garaawul, waaye moom lu masaan nekk ci moom rek daf koy manifester, mais du jàpp nag quand même, da koy manifester mu jeex, mais il dit ce qu'il sent. Donc loolu xam naa loolu ñu ko jege dëgg ñoo koy xam.
Waaw, nit nag parfois ñoom it ñu ci bari bëgg nañu Thione ba nga xam ni ku taq ci moom bëgg nañ la, nu Thione mel bëgg nañ, lu Thione def bëgg nañ, lu mu deful bëgg nañ. Ñoom Thione la ñu bëgg, loolu nag Yàlla moo ko defaloon vraiment, waaw, voilà.
Dëgg la, ñu gis ne tamit dem na, waaye tey bàyyi na fi. Tey balaa may ñëw sax si loolu, tey damay ñëw rek ci li nga xam ne rek mooy Thione, lan moo nekkoon relation am ak li nga xam ne te rek ñooy famille am?
C'est très bonne relation nag, parce que Thione ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk fu ñu yaroo, ñoo bokk nit ñu yaree. Et kon moom relation boobu dafa màggandoo ak ay frère am ak ay sœur am, ay cousin am, ay jarbaatam, xam nga, ñu ñëpp ñu yaroondoo ba nga xam ni li ñu war a def en tant que nit, en tant que xale, def na ko ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci wàllu deret, même ñi nga xam ne bokkul ak ñoom sax te nekkoon ci kër baayam. Relation yu rafet la mës a am ak ñoom. Bon, màgg nag day am, fondé foyer day am, nga dem jur yeneen doom, am ay soxna, tabax kër, toxu, parce que kër baay du kër, kër yaay du kër. Mais relation boobu noonu musu ko wàcc nag, parce que Yàlla defoon na moom muy suñu bunt ñun ñëpp, te magul ci famille bi, mais Yàlla moo ko joxoon mu nekk suñu jant ñun ci biir famille bi. Bon, mu def li ko war nag, wax dëgg Yàlla, ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi nga xam dañu bokk ak moom métier, jàngal nañu, wan nañu, ku nekk teg na ci sa loxo loo xam ne te moo gën mu jël ay milliards liquidité jox la ko. Jàngal na la jom, jàngal na la fula, jàngal na la way, xamal na la secret yi, xamal na la li lay tax a réussir, li la koy yàqal, lépp jàngal nañu ko. Waaw, donc relation yi changé wul, à part que li changé daal mooy mu génn kër famille dem fonder foyer, waaw.
Muy loo xam ne rek tamit lu rafet la. Tey nag Thione dem na, waaye bàyyi na fi rek tey li nga xamante ne rek mooy héritage, buñ ko mënee waxee noonu.
Bien sûr.
Tey bu ñu xoolee tey doomam ji nga xamante ne rek mooy Wally Seck, moom topp na ci ay tànku baayam bu yàgg ba Yàlla defal ko ci li nga xamante ne rek mooy succès, macha Allah. Tey nag bi nga xamee ne rek Thione dëddu na, ñu bëri ñu ngi tiit ci li nga xamante ne mooy carrière ki nga xamante ne mooy doomam jooju di Wally Seck.
Waaw.
Tey nag yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkal baayam, yéen ñi nga xam ne yéen a fi baayam, ginnaaw bi nga xamee ne baayam dëddu na, tey nan ngeen ko fas yéenee gunge, nan ngeen ko fas yéenee jàppale ci carrière am boobu ba li nga xamante ne moom la àddina yépp di tiit du am?
Non, loolu xam nga nit mooy xalaatee noonu, c'est normal aussi, parce que Thione dafa way ni ndey ndeyu kenn la, waaye baay baayu ñëpp la. Man wax naa ni yow daal boo màggee tilimoo raflewoo, wéetuloo, jaaxlewoo, war ngaa gërëm yaay, ndax yaay booy mooy ki la tette, waaye war ngaa gërëm baay, ndax baay mooy wéerukaay. Wéerukaay boobu noonu ñun ñoo perte suñu grand frère, mais Wally ay papam ñu ngi fi, ay bàjjanam ñu ngi fi, te bàjjan mooy baay. Donc Wally moom kenn ci ñun rek bu taxawoon, xëy na du ñu mën a remplacer Thione nag, waaye moom bu gestoo gis ñu war a xam ni moom baayam mi ngi fi. Te it c'est une grande famille, macha Allah, te ñi ci ëpp ay baayam lañ. Donc il est conscient, xale la nag, Yàlla teel ko jox li mu ko jox, macha Allah, mais il est courageux, parce que man moo ma woo, moo ma ko tàgge, moo ma xamal ni ma nag li dama la tànn ci ñi sama papa bokkal pour wax la ko, yow magoo ci, mais xam naa ni bu ma la ko waxee rek di nga ko gérer. Man maa ngi ko doon xalaat, moom mi ngi xalaat famille bi kan moo ko war a tàggee. Bon, il a pensé à moi. Ah, ma ne nag loolu tamit moom xale màgg na quoi, parce que bu demee ba Wally woo ma, man ko lu xew fajar gi nga may woo, munuma foo nekk, dama la soxla, dafa am lu ma lay indi, fan nga nekk? Man ko man wàcc naa nii, damay dox pour dugg ci kër gi nii, ma yor kurus di wért. Mun ma kon kurus nga yor? Waaw. Mun ma kon toogal fi nga nekk nii nga xaar ma quoi, maa ngi nii di egg ci yow. Man ko waaw, baax na. Mun ma toog nga, est-ce que toogal ma toog. Mun ma dama am lu ma lay wax, sa mag génn na àdduna. Man ko ban mag? Mun ma Papa Thione.
Ma xool lucidité bi mu àndal en tant que xale, parce que Wally tur bee rëy, mais Wally xale la.
Xale la, xale la.
Amagul sax 40 ans. Donc moom, il a besoin d'être entouré, il a besoin d'être encouragé. Donc loolu moom ñàkk ko, non, ñàkk ko. Moom bu tënkoo fi mu war a tënku, xam li nekk ci kanamam, xam li koy gunge ci kàttanu Yàlla, noo du wet. Ñun ñooy weet ñun, parce que amatuñu grand frère boo xam ni peut-être, à part xanaa suñu mag yi fi nekk, nga xam ne ñoom it Yàlla nañ fi yàgg te wér, parce que Ablaye Naar mooy taaw bu góor, mais wayul, mais encadré nañu nag ci fu ñu mën a dem. Mooy suñu papa moom. Coono topp ci moom, mais du waykat. Moom intellectuel la boo xam ne moom moo jàng ci famille ba egg yenn niveau yi. Mor Dior Seck mi ngi Amérique bii rek, ndeysaan, ñi ngi déggante, moom it mu am lu ko naqari lool. Pape Ma Fatim Seck mi ngi fi moom it, ndeysaan, moom it coon rakkam la, ñoo magante ay weer. Xam nga ñoom Modou Mbaye Seck, Fodé Seck, ñoom ñëpp macha Allah. Assane Ndiaye mi ngi fi. Donc Wally du wet. Boo nee Wally du wet, da nga naan Mandiaye Seck du wet, ndax Mandiaye Seck mooy bëgg na Papa Thione ba xam nga ñëpp dañ foog ne moo ko jur. Bu ñu nee Bombali lañ foog ne maa ko jur, Bombali Seck, parce que moom moo ma nuru. Mais boo xoolee Thione, Wally moo ko Mandiaye, da nga naan ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Effectivement ñoo bokk ndey ak baay, parce que deret dafa fort. Boo xoolee Mandiaye, da nga foog ne Kiné Diouf moo ko jur. Waaw, te mooy sama taaw bu góor. Nga xam ni deret su ko neex la koy feeñalee. Donc ñu di ko jaale aussi Mohamed ak Bamba ak ñoom Chérif Abdourahmane, Mass Ndiaye, doomi Mapenda yi ak seen jigéen ñi. Ñoom ñàkkuñu bàyyi de. Waaw, ñun ñoo ñàkk grand frère.
Muy kàddu yi nga xam ne rek moom la Ousmane Seck yëkkati, muy que ni ñi nga xam ne mooy ñooy jaboot gi, muy kii di Mandiaye, Bambaly Seck, Wally Seck, ni ñu ko mën a waxee rek mooy ñàkkuñu ay baay, waaye ñoom ñii ñoo ñàkk li nga xamante ne rek mooy seen mag, ndax ñoom ba tey seeni baay ñi ngi fi te dinañ leen taxaw ni mu waree. Kon yaakaar naa ni xel yi mën naa dal ci côté boobu. Tey Papa Thione bi nga xamee ni tamit génn na àdduna, ñu gis artistes yu mag yi yëpp jóg. Tey ku ci mel ni Youssou Ndour, mën nañ ko citer comme exemple, mu fekk ko déjà fi nga xam ne mooy morgue ba fa la tëdd, ñu koy waajal. Tey loolu lan la la def?
Bi ñu demee ci hôpital bi fan, Wally nee bi ma woowee def ma ni ñi ngi hôpital, ñëwul foofu. Bi ma demee fa laa fekk Ismaël Lo, son ami. Fa laa fekk El Hadj Ndiaye 2STV, borom 2S, c'est son ami. Fa laa fekk Ousseynou Ndiaye, Ousseynou Ndiaye, Ousseynou Ndiaye, c'est son ami. Bouba Ndour fekk ñu fa. Ah, Mara Dieng, Mara dafa toog tuuti rek, ma dégg ñu naan ana Youssou Ndour. Ma ne sama xel, bu ngeen xoolee Mara rek xam ne Youssou ngi ci yoon bi. Fii ñuy waxee rek Youssou ñëw. Donc Ousmane Gangué, Gorgui Ndiaye, Aline Kassé, Abi Ndour, maanaam boo limee sax da ngay juum, te boo limee da ngay am loo bàyyi. Thione, pour te dire que de près ou de loin ñëpp dañ ko bëggoon ci seen xol, te amuñu sax, ñenn ñi amuñu occasion pour mën a manifester loolu. Mais moom il était conscient, xam na ni wàll wii ñu nekk ñun ñëpp, suñu borom jox na ko ci cër boo xam ne ñu dul waykat sax wala duñu ay sénégalais sax, am na fu ñu koy xoolee. Loolu mook Yàlla moo ko may. Boo ko xoolee dafa nekkoon waykat, mais yorul woon daray artiste. Moom boo ko xoolee da ngay gis nitu Yàlla, boo ko xoolee da ngay gis ku yaru, da ngay gis ku ragal Yàlla, ku gëm Yàlla, ku bëgg Yàlla, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku bëgg lu baax, ku bëgg ñu baax. Waaw, donc way moom Yàlla moo ko cërale rek. Mais Thione kenn mësu koo gis sax mu way, nit ñi dañuy fecc, mais moom fi mu toog lay, fi mu taxaw lay taxaw, jël nopp bi taf ko, mel li muy def safu ko. Nit ñaa ngi rey seen bopp di fecc, ñii di jooy, moom fi mu taxaw lay taxaw. Non, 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 non.
Ndeysaan, dëgg la. Ñu jàll ci leneen rek, muy tey Thione tey dem na, waaye bàyyi na fi tamit li nga xamante ne mooy benn projet CEDEAO boo xam ne mu ngi ko doon waajal, boole ci artistes yu Afrique yu bëri yoo xam ne waroon na si ànd ak ñoom. Projet boobu nag doon bébét, waaye jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, eggaliw ko. Tey nan ngeen fas yéene taxaw pour eggali li nga xamante ne mooy projet boobu nga xam ne amoon na ci yéene bàyyi ko fi?
Projet boobu Thione daf ko ubbi, muy dossier boo xam ne daf ko ubbi, mais du mës a yegg, parce que ku mën a réunir presque ay 1000 artistes, dëkk bu nekk nga dem fa jël fa ay waykat, loolu kenn mësu ko mën a imaginer. Langue bu ne, forme musique bu ne, loolu du jeex. Thione moo la gënoon a xam ni moom moo tax Thione, man dama yaakaar ni moom daal ñun dañoo nekkoon ak moom mais xamuñu ko, parce que dossier bi mu ubbi nii mooy formé naa leen, jàngal naa leen, waaye dinaa fi bàyyi loo xam ni it du yéen rek moomu leen ko. Muy projet CEDEAO bu en cœur boobu, version musique bu nekk ngi ci. Daraan gis Thione daraan romb sax ku taxaw ci mbedd mi di yalwaan, am baat bu neex, mun la kaay yow nga ñëw, mun la waxaatal li nga wax, nga wax, mun la yow sa baat bi dafa neex, ni la kaay yóbbu la, enregistré la, ni la yow war ngaa mën a am dara ci way. Muy xoolal mandeng, coola, soose, séeréer, créole, maanaam salsa, olof, tukuleur, bambara, maanaam la anglais, français, loo yaakaar rek Thione def na version boobu. Donc ay mille et quelques clips la ñu waroon tourner. Dernière fois yaakaar na ay 30 clips la tourné ci en l'espace de presque 2 jours. Xam nga yooyu yëpp da koy commencer, mais yooyu ay sëtaatam, ñun suñuy sëtaat mën nañu continuer projet bi. Projet bi du mës a yegg, parce que kenn mësu ko imaginer loolu. Même li ñi label yi gën a mag ci àdduna def nañ lu ne, xalaat nañ lu ne, mais lu mel ni li Thione xalaat, man mosuma ko dégg. Du ma ne amul nag, mais mosuma ko dégg. Donc label yi sax seen kii xëy na yeggul foofu. Donc ce qui veut dire que ñun Yàlla juumul ci ñun mi nga xamee ne demuñu conservatoire, demuñu école des arts pour jàngi musique, mais Thione moo doon suñu école. Ñun Ramdan mooy suñu école. Ñun on a la musique dans le sang, bien que doon nañ ko suñu maam, ndax suñu maam dañ ko woyloo mu bañ ñu rey ko, xam nga. Donc loolu topp nañu, mais bi ñu ñëwee aussi am nañu école boo xam ni jàng nañu justesse de la voix, jàng nañu way sur thème, jàng nañu way harmonie, jàng nañu lépp ci Thione Seck. Macha Allah, Yàlla moom daal def na li ko war. Voilà.
Kon Thione def na li ko war, comme ni ko tonton Ousmane waxee rek, def na li ko war. Kon foofu rien à dire. Lan nga mujj wax ak ki nga xamante ne rek mooy Papa Thione?
Bi may mujjee wax ak moom, suñu benn cousin bu gaañu, nga xam ni moom yaayam ak suñu papa ñoom ñaar rek la seen yaay am, ñu bokk ndey ak baay, muy Nafi Seck bi topp ci Mapenda. Suñu cousin bu ñuy wax Serigne Mbaye doon ko denc. Bi mu gaañoo, ñu nekk ci dëj bi ni même pas 6 mois, ay 4 mois peut-être, ñu toog noonu ci dëj bi. Man dama am ay seex, Mohamed ak Bamba. Ndeysaan, moom presque moo leen ngénte, parce que ñooñu bi ñuy judd man awma sax njëgu xar, te ñuy seex, mu jënd ñaari xar yu mag. Clinique ba ñu facturé ma loo xam ni man dama naan lii fan laa koy fayee, ma ñëw jox ko reçu mu fay lépp. Ñooñu keroog, comme léegi ñoom ils vivent aux États-Unis, ñu ñëwee man leen dama leen nuyu seen papa Thione. Ñëw nuyu ko, xàmmewu leen. Ñoom ñi ngi ree di ko xool di ree, mu ne waaye ñenee ñan, xam nga dafa neex, xàmmeetu leen. Kii ne ko man la Mouhamed, kii ne ko man la Bamba. Mun leen ah, indi leen li ngeen yor, génne leen seen poos yi, seen ngénte ñaari xar yu mag laa jënd, yéen a toll nii tey. Xam nga du ñu gisante lu bari. Ma toog, mu di ma def ni man ko man sama yoon nekku ci, say doom lañ. Ci laa mujjee wax ak moom. Image boobu Mooy yàggul, suñu cousin moo gaañu.
Ndeysaan.
Koo xam ne yaayam ak suñu papa ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Mu doon denk suñu rakk bu jigéen bu ñuy wax Nafi Seck.
Dëgg la.
Xam nga ko, ñoo bokk lépp.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan, ma bàyyi ko muy mbalaganteeg ñoom foofu. Bon, beneen bi, sama benn xarit boo xam ni ñu koy wax Pape Abdourahmane Ndiaye, ñu gën ko xam ci Papa Ndiaye, muy transitaire, sama meilleur ami, moom it bokk na ci ñi nga xam ne dafa sori ci man. Bi mu gaañoo, moom it damaa dem rek, ñu ne ma coono gi nii ñëw na, moom it di jaale si rakkam. Ci laa gëj a amee ay nouvelle am. Waaw, la vie est triste. Mais nag malheureusement, Yàlla, loo bëgg-bëgg nit, loo bëgg-bëgg sa yaay mbaa sa papa mbaa sa jëkkër mbaa sa jabar mbaa sa doom, Yàlla mi la bind bind ko gën la ko bëgg. Ndax moo ne wala xadd karab naa bani adama, lépp lu ma bind rek nit moo ma ci gënal. Kon c'est triste, mais on vit avec. Te Yàlla balaa laa teral nag da lay rey nag. Waaw, ndax ku ne àjjana nga bëgg a dem, te àjjana neex na neex goo xam ni bala nga faa dem nag Yàlla da lay faat. Kenn bëggul dee.
Dëgg la de.
Waaye foog ñu faatu.
Loolu am na. Kon nag bu ñu nee rek ndax nit baax na rek, ñu ne ndax mbokk yee ko wax. Kon yaakaar naa ni Thione ba mu fi dëddoo ba léegi, li ñuy dégg rek ci ay mbokkam, yaakaar naa ni dal na xel, dal na xel bu baax a baax. Tey lan moo la gën a marqué ci sa mag jooju di Thione?
Moo bari na moom koo xam ni man Thione màggee na ma 12 ans, xaw ma 13 ans, mais presque on a grandi ensemble nag. Parce que ñun, sama yaay ak ay wujjam ñëpp ak suñuy doomu baay ñoo bokk benn kër bu ñu màggee. Ñooñu mag nag, waaye da ngay nekk ak sa mag, sa rak magee ko lu bari, mais yéen a màggandoo. Mais c'était comme un père pour ñun, Thione. C'était un maître, maître boo xam ne rëccuwuñu nag lu ñu doon bokkee ak moom. Parce que avant ñuy siiw mbaa ñuy xam sax, ñun déjà ñun ñëpp presque mën nañu nekk ay nit ñu siiw, parce que buñ nee rakk Thione la rek, nañ lay xoolaat quoi. Nit ñi bëgg ko nag, kilifa diine yi bëgg ko, kilifa aada yi bëgg ko, góor ñi bëgg ko, jigéen ñi bokk fekkewul génération am sax bëgg nañu Papa Thione. Papa Thione boobu du ñëpp koy dégg de ci waykat yi. Papa diw, non, Thione. Thione.
Ñëpp Papa Thione rek.
Voilà, Waly sax looloo ko dal, Papa Waly da koy dal. Pour te dire que ni xam nga Thione daal, ah, bàyyi na fi tur bu yaatu. Waaw, souvenir yi nag mënuma ko compter.
Dëgg la.
Non, mënuma ko wàññi daal vraiment. Xanaa rek man bi may intégré Ramdan, xëy na bi ma jógee Wareef jaar ci Fatou Guewel, ñëw takk ndeer ak Mapenda, suma mag, sama xarit, moom it ma di ko jaale. Moom nekkul ci réew mi, waaye kenn xamatul moom, xamatul lu àdduna bi di saf. Donc ma di ko jaale au passage. Bi ma nekk ci moom ba mu yàgg, ma ne ko: "Maps." Waaw, ma ne ko: "Man il faut ma rejoindre Ramdan Thione." Mun ma: "Ah, loolu nga gis?" Ma ne ko: "Waaw, parce que Ramdan na école la pour yéen ñëpp. Man tam bëgg naa bu ëllëgee man tamit mu bokk ci sama CV quoi, parce que ñun ñett nag ñoo bokk ndey ak baay nag, te orchestre bi benn la."
Dëgg la.
Mun ma: "Waaw, demal, man dinaa woo Thione, xamal ko ni man ak yow amuñu benn problème, da nga bëgg juste pour ñëw foofu." Bi ma ñëwee wax ko Thione, Thione ne ma: "Mapenda lan la wax?" Ma ne ko: "Mapenda waxul dara, Mapenda dafa laaj yow lan nga ciy wax ci loolu." Mun na kon baax na. Ndeysaan, fekk fa Tafa Goudiaby, que je salue au passage, moom it mu dox ci wax ci lu rafet. Bon, ak Kiné Diouf aussi, wax dëgg Yàlla, xam nga, parce que derrière chaque grand homme y a une grande dame. Te xam nga bu fekkoon ni Kiné yàq na, danaan ko bu ko jël, yéen a bokk ndey ak baay. Waaye musique dafa fiir, dafa bëri ay problème, te souvent da ngay gis musique wala alali àdduna yi di boole famille ñu bokk, mais dañuy topp àdduna ba fàtte li ñu bokk. Loolu wax dëgg Yàlla, Yàlla musal nañu ci. Xëy na nag réeroo mënta ñàkk nag, ndax da ngay nekk ak sa papa, nekk ak sa yaay, léeg-léeg ngeen am benn désaccord. Loolu moom nit du ko naxaale boppam. Mais sa jëkkër ak sa jabar na ngeen di nekk nii, léegi yaa ngeen am problème, ñu naan divorce wala yooyu, mais ngeen jékki-jékki mel ni Youssou Ndour way na ko, léeg la ñu xuloo ba ku ne xool géej, waaye nga jékki-jékki séenaat leen ñun ñuy waxtaan.
Ñuy waxtaan, wallaay.
Xam nga loolu yëpp si àdduna la bokk.
Dëgg la.
Waaye mais daal Thione daal, xam naa ni moom, ah, ñun duñu ko fàtte, waaye àdduna duñ ko gaaw a fàtte. Waaw, te xam naa ni moom daal Yàlla na ko Yàlla teeru taal néegi aljanay firdawsi, comme ñi ko ñëpp di ñaane rek, voilà.
Ci xam naa rek ñuy waaj a jeexal rek, ma ñëw si Ousmane tuuti rek. Ousmane, dañ ci lan nga nekk moment bi? Gars yi ñu ngi laaj Ousmane si lan la nekk, ndax dañu remarqué benn absence bu xaw a yàgg tuuti ci scène bi. Ousmane, si lan la nekk? Lan ngay waaj? Da nga bëgg a bàyyi musique wala?
C'est normal parce que aussi y avait mon fils Mandiaye Seck aussi, moom dafa waroon imposé wu bokk ci rang bi. Bon, nekkoon Ousmane ba mu yàgg mu nekk di def carrière am en solo, te il fallait que ma reculer tuuti, imposer ko tuuti, bon, ba mu am place. Alhamdulilah, Sénégalais yi accepté nañ ko te ñu ngi koy jàppale. Moom tam mi ngi góorgóorlu. Bon, ci biir loolu nag ànd naa sax ak moom benn duo boo xam ni maa ngi ko doon def ci mois de décembre bi, duo boo xam ni dama ko kase CD bu ma génnee en live. Maa ngi ñu ngi woon juste ci promotion bi. Bon, far lii ñëw, mais la vie continue quand même. Donc CD boobu dinaa la ko yónnee yow ci sa WhatsApp. Bu ko defee mat na presque ay 13 morceaux yoo xam ni.
Yëpp yéen a ci ànd?
Si, non, ànd naa ci ay Keba Seck, Salam Diallo ak tant d'autres artistes yu bëri. Su ma la ko yónnee, yow it nga def promotion bi. Reprendre naa ci ñaari morceau Thione, ñaari morceau Thione ak benn morceau Mapenda. Bon, di nga ko boo ko jotee, yow it nga def sa liggéey. Bu ko defee ñu xam ni je suis toujours là.
Waaw, loolu day baax ñu xam ko, ndax gars yi ñu ngi laaj Ousmane ci lu mu nekk, ndax dafa bàyyi wéy bi. Kon dégg ngeen li mu wax. Ousmane mi ngi revenir en force, ànd ceeg doomam ak yeneen artistes yoo xam ne rek ñu ngi tamit ci réew mi, nekk ci scène musicale bi. Kon xam naa rek fi ñuy tëjee rek mooy li nga xam ne rek mooy manifestation yi nga xam ne jot na am ci réew mi. Ci actualité bi la ñuy ñëw, manifestation yi nga xam ne jot na am ci réew mi tey. Nga nekk nit koo xam ne tey mënuma toog ak yow ba jóg ak ni nga mel ci réew mi te waxuma ci ak yow. Tey ban conseil ngay jox ñi nga xam ne ñooy autorités yi ak jeunes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi? Ndax ba tey réew mi ñu ngi toog, waaye ci nan la ñu toog? Ban conseil ngay jox jeunes yi ak autorités yi?
D'accord, yaakaar naa ni c'est un signal fort bi nga xamee ni dund nañ fi benn semaine palpitante boo xam ni nit ñi foogoon nañ ni heure bi dina fekk du jeex. Waaye xam nga Sénégal dafa am lu fi nekk loo xam ne bu dul woon li yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd Medina, ma ni Sénégal moom la Yàlla def lu mu deful fenn. Xoolal li fi Yàlla boole ci ay mag ñu baax, ñu tarbiye nit ñi, xamal leen Yàlla, xamal leen yonent bi, ak lu coow li bari bari bari, diina ju wér mi ngi Sénégal. Lislaam, yar, gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm mbaax, gëm jaamu Yàlla. Xam nga yooyu li fi nekk, boo xoolee du fépp la ko Yàlla def. Bari na fu mu ko def nag, waaye Sénégal daal xam naa ne ñu war a sant Yàlla lañu saa yi ñu xëyee di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que Yàlla booleel nañu ay mag ñu baax ñoo xam ni tey jii ñaan nañ ci réew mi, liggéey nañ ci réew mi, defar nañu nit ñi, teg leen ci yoon, ñu bind bàyyi fi, wax ñu dégg, jëf ñu gis. Ma lim ci rek Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg nag. Kooku rek dafa doy jàngale. Waxuma sax ndeysaan nga tudd yeneen mag ñu baax ñi, boo limee da ngay juum, waaye pour bañ mu gudd, ñooñu fu ñu nekk yor der bu ñuul comme yow, liggéey fa, Yàlla gërëme leen fa, lépp ci daraje yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Réew moomu xam nga ni ñaan, yonent bi def ni ñaan mooy ngànnaayu jullit. Boo demee ci église bi, ñoom it ñi ngi ñaan, te ñoom ñoo bokk dëkk Sénégal. Kon xëy na nekk ñu àjjana, problème mënul ñàkk, waaye dañoo gëm ni problème bu mën di am du yàgg, ndax am na ñoo xam ni sëñ Sam Mbaye daay wax ni Yàlla bind na ay nit yoo xam ne buñ ñëwoon Yàlla bu saa taxaw sax, kon Yàlla da koy def, te ñooñ Yàllaa leen bind. Sénégal am ay wëliyu, ay nit ñu baax ñoo xam ne liggéeyal nañ seen borom ba seen borom gërëm leen, laaj leen lu ñu bëgg ñu ñaan ko. Te ku ne xam ne ni li sëñ Mourtala waxoon, xaw ma sëñ Touba moo ko wax, ni jàmm moo gën fii, moo gën fa nu jëm. Jàmm jooju li fi am, am na fi, xëy na mënta ñàkk. Waaye ñi encore ñi président Macky Sall, ñi di ko saluer au passage, parce que dégg naa def na benn kii ci coon, ndeysaan, wax ci moom, ndax man daanañ gisee ñoom ñaar.
Waaw, moom la Yàlla teg ci boppu réew mi. Ñu di ko ñaanal jàmm nag, ndax moom jàmmam mooy suñu jàmm. Yàlla na am jàmm. Waaw, waaye tamit dañuy ñaanal aussi opposition bi, parce que opposition du réew noonu la, day am ñu gouverner, am ñu opposé wu, mais cela ne veut pas dire ay ennemis wala ay xam nga yu ñaaw. Nu ñu xamuñu loolu. Sénégalais bëggul dara dara lu dul lu rafet ak lu mën a xew. Président Ousmane Sonko ci armée la ñëw na, moom it président Pastef bi mu ñëwee taxaw, ñu wër ko, li coow li bari bari, mi ngi taxaw di bokk ak ñun naqar bi moom it. Xam nga, ñu waxtaan fa, xamal ko ni ah, lii de jeex na, waaye yaakaar naa ni yéen ñëpp, ku ci nekk ci yéen, muy opposition ak gouvernement, ñëpp xam nañ ni Sénégal benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar. Lu ne am na fi, waaye lii nag lu mënul woon ñàkk la. Waaye nag ñu ngi leen di ñaanal nag ngeen gën a conscient que ni sénégalais dafa am nu ko ñëpp xamee, dafa am lu mu bëgg, dafa am lu mu gëm. Kon nag Yàlla na Yàlla jubale leen ba nga mën a waxtaan ba xam ne dañ leen a jiital ngir ngeen mën ñoo gouverner, ngir ngeen mën ñoo gérer. Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Kon moom it président Ousmane Sonko ñu ngi koy nuyu. Waaw, di ko ñaanal moom it, di ko xam nga ñoom ñëpp ñu juboo daal, nga xam ni ku fi Yàlla teg rek ñu jàppale la te xam ni Yàlla la fal. Waaw.
Ay ca kon xam naa rek egsi nañu ci
Mais nag ñi ngi jaale aussi ñi nga xam ni dañu cee ñàkk seen bakken. Ñi nga xam tam dañ leen cee jàpp, ñu nekk ci prison yi. Yàlla na leen Yàlla libéral boppam, ñu dellu ci seen yite, ci seeni famille. Ñi ci am ay gaañu gaañu it, ñu ngi leen di massaw. Ñi ci am ay perte it, Yàlla leen suñu borom remplacer ay xéewal yu gën a bari lañ ci perte. Jërëjëf.
Amin. Kon ñu bàyyi la rek, xam naa nga tëj rek.
Waaw, xanaa di la gërëm. Waaw, ndax lii yàgg nga ko bëgg, man it yàgg naa ko bëgg, tey la ko Yàlla dogal. Programme nañ ay yoon, waaye tey bi mu jotee
dafa daal di yomb.
Dafa yomb. Ma di la encourager parce que jigéen nga, mais gis naa ni tu travailles en professionnel. Donc maa ngi lay encourager, di la xamal ni du yomb, mais c'est possible, parce que góor baax na, jigéen baax na. Di gërëm équipe bi nga àndal yëpp, di gërëm encore une fois internautes yi nga xam ne ñoo war a xool li ñu def nii. Di jéggalu nag bu fekkee ni ci kàddu yi am na fu ma débordé, parce que nit da ngay wax rek mais doo xam lu muy def ci ban effet lay def ci nit ñi. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, waaw.
Ay ca kon rek ñu xanaa ñu koy gërëm rek bu baax, di ko sant moom mi nga xamante ne rek moo nekkoon suñu invité tey di Ousmane Seck. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di jaale nag famille Seck bu baax a baax ki nga xam ne rek moo fi jóge di Papa Thione, comme ni ko ñëpp di woowee ci àdduna bi yëpp. Papa Thione, ñu ngi koy jaale bu baax famille Seck, di ko jaale Sénégal, di ko jaale monde entier, ndax ñëpp ñoo ko bokkoon. Famille Seck rek moomu ñu woon ki nga xamante ne mooy Papa Thione, te bu mu fi dëddoo rek loolu dafa daal di feeñ. Plus particulièrement nag ñu ci jiital njaal bi rek tamit ki nga xamante ne mooy doomam jooju nga xamante ne rek mooy Wally Ballago Seck. Ñu ngi koy jaale bàyyam ji nga xamante ne rek moo fi dëddu, ndax xëy na boobu ba léegi rek ñu ngi doog a am occasion toog jàkkaarloog li nga xam ne rek mooy caméra yi pour mën koo jaale. Ñu ngi koy jaale àdduna yëpp, di ko ñaanal rek fa mu nekk gënal ko fuuf fa mu jóge, te am nañu yaakaar bu baax a baax a baax si moom, te njaboot ji nga xamante ne tam moom la fi bàyyi, Yàlla teg ci loxo, Yàlla teg ci loxo bu baax a baax a baax a baax. Ay ca kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax, di gërëm Papa Mbaye mi nga xam ne moom laa àndaloon ci technique bi, di leen wax rek jërë ngeen jëf.